Ikrimatu Ibnu Abi Jahl mooy kan? Naka la duggee ci lislaam? Moom nag histoire am dafa yéeme. Jàmbaar la, di doomu kilifa, di doomi borom alal. Baayam mooy Amr ibn Hisham, yenent bi moo ko tuddee woon Abi Jahl, mooy ki ngay dégg, bokkoon ci ñi gënoon sonal yenent bi, gënoon noonoo jullit ñi, gënoon leen mën a sonal ca Màkka. Abi Jahl nag moo jur Ikrima mii ñuy waxtaanee. Ikrima di jàmbaar lool. Ikrima ibn Abi Jahl dem na xare Badar ànd ak baayam, waaye baayam fa la des ci xare bi. Ci biir xare bi, ba xare bi jeexee sax, jéem na récupérer baayam, waaye jullit ñi may ñu leen fu ñu dajalee seen néew yi. Moo tax ñi ñu sànni ci Qalib, benn teen bu nekkoon foofu ca Badar, baayam ca ñiñ fa sànni la bokk. Loolu nag di lu ko metti lool, ndax dafa amoon mébét yóbbu baayam Màkka robi jee ko foofu. Moom ak ñeneen ñi nga xam ne rey nañ seeni baay ca Badar, dañoo amee nakaru xol, eenal yenent bi, eenal jullit ñi, ba loolu moo sabab xare Uhud. Xare Uhud nag Ikrima ak Xaalid am nañ ci taxawaay bu am solo lool, bokk nañ ci li ñu may yéefari ndam ci kaw jullit ñi, ginnaaw ba jullit ñi moyee ndigal yenent bi, te mooy wàcc foofu nga xam ne waxoon na leen lu munte xew, buñ leen gañee ak buñ gañee buñ fa wàcc. Ikrima nag noonu la nekkee ba xare Xandaq. Bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne keroog ci xare Xandaq ñoom ñoo defi pexe ba jàllale seen fas tëb kàmbu yi fekk ci jullit ñi, moom ak ki ñuy wax Amr ibn Wudd. Waaye Amr ibn Wudd, Seydina Ali daf koo mujjee faat. Loolu tax Ikrima dawaat dellu ak ñi nga xam ne tëboon nañ jéggi kàmb gi. Ikrima noonu la nekkee ba keroog fatxu Makka, ba yenent bi di ñëw war a ubbi si Makka. Loolu nag di ndam lu rëy a rëy ci jullit ñi. Jamono jooju nag Ikrima mii ci la tuub, waaye laataa moo tuub dafa am ay mbir yu yéeme yu doy waar yu xew. Ñoom nag bañ déggee yenent mi ngi ñëw, ñu bari dañoo daw, waaye moom Ikrima ak ñeneen dañoo wax ni ñoom duñu daw, dañuy jàmmaarloo ak jullit ñi. Jamono jooju nag fekk na Xaalid tuub ànd ak jullit ñi. Xaalid moomu moo jàmmaarloo ak ñoom ba am ñum ci rey, ña ca des daa di daw. Ikrima ci ñu dawoon ci la bokk. Soxnaam si di Ummu Hakim, nga xam ne bokkoon na ci ñu ñëwoon xare Uhud, doon wëy ak di soññ seen jëkkër yi, moom ak Hind ak yeneen jigéen ñi. Soxnaam si ci bis boobu ci fatxu Makka ci la dem ci yenent bi, daal di tuub ànd ak Hind di yaayu Muawiya, di soxna Abi Sufyaan. Soxna si nag di Ummu Hakim, ba mu ñëwee ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, def koo ne: maa ngi sàkku ci yow nga defal ma garanti ci sama borom kër Ikrima. Dafa daw ndax jàpp na ni dañ ko war a rey, ndax Ikrima kat dafa bokk ci ñi nga xam ne yenent bi daf leen waxoon fu ñu leen fekk nañ leen faat, donte ni dañ leen fekk ñu jàpp ci mbubbum kaaba gi, maanaam ci mbiccum kaaba gi, nañ leen fa rey. Loolu nag ba ko soxna si waxee, yenent bi ne ko: demal, demal woyu sa borom kër, jox nañ ko garanti, kenn du ko def dara. Ci noonu soxna si ànd ak benn jaamam boo xam ne ci waa Rum la bokk, ñu daal di ànd ngir wëri Ikrima. Ikrima nag fekk na mu daw dem ci tefesu géej bi pour xool kan moo koy yóbbu ca Yemen. Soxna si nag ba mu ànd ak jaam bi ci yoon bi, dañoo dem ba ci yoon bi, jaam bi bu koo sàkku, maanaam bu koo tëddee. Ci noonu soxna si dafa pexe ba boole kook ay nit ñi daal di koy jàpp, yeew ko, moom mu daal di wéyal yoonam xooli ji borom këram. Ba mu demee ba ci tefesu géej gi, mu fekk fa Ikrima di waxaale ak benn waay. Waaye waa ji de li mu ko gaaral mooy: yow Ikrima, boo tuddee baatu sayda yi dugg ci lislaam, ma yëpp la sama gaal gi yóbbu la fi nga bëgg a dem. Ikrima ne ko: man bañ a tudd baatu seede yi moo ma génnee Màkka, moo tax ma daw ma ñëw ba fii nga may gaaral lool. Waa ji ne ko loolu rek mooy tax ñu mën a ànd. Ci noonu ba Ikrima nekkee di wax ak waa ji, ci la soxna si daal di agsi, wax ko li nga xam ne moom la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax, ne ko yonent bi nee na nga ñëw, garanti na la, kenn du la faat. Ikrima ne ko: ndax yonent bi moo la wax loolu? Mu ne ko waa, yonent bi moom wax loolu. Ci noonu ñoom ñaar ñi daal di ànd di wutal si yonent bi. Waaye li ci yéeme mooy bañ demee ba ci yoon bi, Ikrima dafa bëggoon tëdd ak soxnaam. Soxna si ne ko: déet, loolu moom mënatul nekk, ndax fi mu ne nii tuub naa dugg ci lislaam, jullit laa, te yow tuubagoo, ab yéefar nga. Ikrima daal di yéemu, ne ko: kon mbir mi àgg na foofu, mbir moo xam ne day dox sama diggante man ak yow, te man mii nga xam ne sa borom kër laa. Mu ne ko: waaw, waaye fi mu ne nii fekk duggoo ci lislaam nekkatuma sa soxna. Ci noonu Ikrima ne ko: waaw, kon baax na. Waaye nag soxna si daal di xibaar Ikrima li nga xam ne moom la ko jaamam bi bëggoon def, maanaam sàkku bu mu ko bëggoon sàkku ci yoon bi. Ikrima daal di jaar ci jaam bi, daal di koy faat. Moo tax da ngay dégg ñuy nettal ne la Ikrima dafa rey bakkan ba noppi doog a dugg ci lislaam, ndax loolu jaamam bi bëggoon def soxnaam si daf koo metti ba tax mu faat jaam bi. Ci noonu ñu daal di ànd ñëw ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Yenent bi nag laataa Ikrima di ñëw dafa waxoon saxaaba yi: sa yaatikum Ikrimata ibn Abi Jahli mu'minan fala tasubbu abaahu fa inna subbul mayyit yu'zil hayy wala yablughul mayyit. Maanaam Ikrima dina ñëw tuub si dugg ci lislaam, bu leen ŋàññi baayam, bu leen xas baayam, ndax xas néew bi faatu day lor aji dund ji te du àgg ci ki nga xam ne moom ngay xas mooy néew bi. Kon nag bu leen ko wax benn kàddu bu ñaaw. Ci noonu Ikrima daal di ñëw ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ko li nga xam ne moom la ko soxna si wax. Yenent bi ne ko waaw, ñoo la garanti. Ikrima ne ko léegi loo may gaaral yow yenent bi? Yenent bi ne ko maa ngi lay gaaral islam, nga tudd baatu seede yi nga dugg ci lislaam. Ci noonu Ikrima daal di tudd baatu seede yi dugg ci lislaam ba noppi ne yenent bi ak lan moo des? Yenent bi ne ko waxal ushidullaha wa ushidu man hadar anni muslimun muhajirun mujahidun. Waxal ni maa ngi seedal Yàlla, di seedal képp ku teew fi ni man kat woy wommatub Yàlla la, te dinaa gàddaay te dinaa jihaad ci yoonu Yàlla. Nii la Ikrima duggee ci lislaam, daa di seedal yenent bi ne ku dëggu nga, ku baax nga, te su dëggute ak mbaax rek ngay woote. Ikrima nag ginnaaw ba mu tuubee dugg ci lislaam, daan na jël kaamil alquran di ko teg ci kanam gi naan kitaabu rabbi kalaamu rabbi, téereb sama borom, waxu sama borom. Bokk na it ci ñim doon gën a bari li muy takkoo ak ñoom mooy Abdullahi ibnu Abbas. Bokk na ci taalibi Abdullahi ibnu Abbas yi nga xam ne daanaka néew na nga dem ci téere tafasir yi, lu ci mel ni tafsiru Tabari ak yeneen téere tafsir yi, lu dul ni bu ñuy nettali wax Abdullahi ibnu Abbas di nga fekk ci sanad bi Ikrimata ibnu Abi Jahl mi nga xam ne ci taalibeem yi mag yi la bokkoon. Moom nag noonu la ànd ak yenent bi diirub lu muy ànd ak yenent bi, amul benn xare bu yenent bi woote lu dul dem na def ci alalam, jaayante ki jaayante ci jaayante gu fës lool. Ba ci xilaafa Seydina Abubakar Siddiq, jamonoy Seydina Abubakar jiitalee Xaalid ibnul Walid, rawatina ba ñuy ubbi goxu Saami, Ikrima feeñal na ci njàmbaarte goo xam ne ci la bakkanam des ci atum 18, maanaam 18 ci gàddaay gi. Ikrima xare Yarmuk ñuy xeex ak Rome yi, Ikrima ci xare boobu dafa xuus ci biir yéefar yi di xeex xeex gu metti lool, ba Xaalid daf ko mujjee woo ne ko Ikrima defal ndànk, ndax kat bés boo ñàkkee sa bakkan dina diis lool ci jullit ñi. Ikrima ne ko yow Xaalid, xam nga ni man ab yéefar laa woon, amut fu ma taxawul di fa xeex yenente bi, amut fu ma taxawul di fa xeex lislaam. Kon nag duma dem ba dugg ci lislaam di daw Rome yi, wallahi duma leen daw, damay xeex ba lu Yàlla dogal ci man ma jël ko. Noonu la yuuxee ci kaw ne ana kuy jaay, ana kuy ànd ak man jaayante bakkanam ci yoonu Yàlla. Ci noonu bàyyi taxam bu tudd Xaaris Ibnu Hisaam ak keneen ku tudd Diraar ak keneen ku tudd Iyash, ñoom ñëpp ñu daal di jaayante xeex ci xeex bi xeex bu metti. Ginnaaw ga ñu jam leen ay jam yu metti. Ci noonu ñu daal di daanu, mar jàpp leen, ñu laajte ndox, waaye bañ indee ndox mi kuñ ko bëgg a jox ci ñoom rek boo gëstoo gis sa morom di la xool nga ne yóbbul ko ci sa, yóbbu ko ci diw. Ci noonu Ikrima ak Iyash ak Diraar ñiy paasante ndox mi ba kenn ci ñoom ndeysaan mu jéewul naan ndox mi, ñoom ñëpp ñu daal di ñàkk seen bakkan. Noonu lañ saxiitee ànd ak mar. Moo tax Ikrimat ibn Abi Jahl wuute am na ci ban xare la faatu, ñi bëri wuute nañ ci, waaye lu gën a lëng daal mooy ci xare Yarmuk ci njiital Xaalid ibnul Walid ba ñuy xeex ak Rome yi ca Sham, foofu la ñàkkee bakkanam. Sham nag bëri na ñu ñuy laaj ci commentaire yi, li ñuy dégg turu Sham ci histoire yi dafa bëri. Sham mooy fan? Sham jamono jooju gox bu yaatu la, mën nga ne mooy Suuriya, Syrie, ak Palestine mooy Palestine, ak Urdun mooy Jordanie ak Lubnaan. Boo boolee ñeent gox yi ak benn taraf ci Égypte, ñeent gox yi daal boo ko boolee mooy Sham. Waaye jamono jii nag dañ koo xaaj, gox bu ci nekk dëkk boppam la, maanaam pays boppam la, waaye boo boole woon ñeent gox yi ci jamono jooju mooy Sham. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.